Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ba tey Aba Kara jaam jaamaat bi la. Ñu ngi saar ñëpp, di bége ñëpp, di santati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tey nag dañ leen di indil mbégte. Tey vidéo bi du tardé challenge bi. Tey mbégte leen di indil, mbégteem Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon ñu teewlu vidéo yi, jàngat tuuti. Gars yi, xaar leen ko. YouTube bi Aba Kara Pout, Facebook Aba Kara Pout. Jees ñu xoole ku baax ki.
Amul mer, amul fuñ fuñi, amul mere kenn, amul découragé, amul je ne suis pas à l'aise, amul yooyu. Àjjana rek, fii janna ilal janna, amul yooyu. Mënoo koy dund ci xol ba noppi. Lan laa waxaloon xale yi? Cheikh Ahmadou Bamba ci xol, leneen da caa xaju, jël leneen di ko ca def nag koy xajama.
Ba tey sama gaay yi, yéen a ko gisandoo de, jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lim ñu wax. Kon loolu dañ ciy jàngeeti nit ki boo dee dund ko tedd ki rek, waroo dara warul la sonal. Mbégte amul fuñ fuñu, amul nii ak naa, comme niñ ko waxee, duñ guddal, dañuy wéyal ba tey rek. Kon ñu dem jëli borom baat bu neex bi, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu dóoral ñu zikrullah bi. Xam nga ñu béggee rek, tey dañuy béggee. Waaw, mu dóoral ñu zikrullah. Bismillah Mbàkke, ñu dem ci zikrullah bi.
Ma ni ngala booy sako te ngaramul Yàlla dafa dajeek Ahmadul Xadim, yàgg nga doppal te bul dem, ngala bul dem.
Booy sako te ngaramul Yàlla.
Kon sama gaay yi, duñ guddal nag de. Mbégte bi nag dégg la de, mais duñ ko topp rek di dem de. Waaw, après dañuy dugg nasir tuuti, xam nga, mais bégalante ko ci ku tedd ki rek, lépp mbégte lay doon. Tey dañuy jëli benn jàmbaar boo xam ne nii youtubeur bu mag la, daa am kàddu yu rafet yu mu waxoon ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ay kàddu maanaam seede daal, maanaam dañ koy jëli rek mu barkeelu, tuut tànk la, mais nañ ko déglu, moo am solo daal. Bismillah.
Noreyni kan moo leen dàqoon a def lu bon? Tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jël leen ci loolu, yóbbu leen ci ngën gi baax, ñuy tudd laa ilaha illallah muhammadu rasulillah, di wax jërëjëfe Serigne Touba.
Waaw, mais jàmbaar, est-ce que kon kii kenn am na fayam laay laaj? Est-ce que kenn am na fayam laay laaj?
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni amul ku amuk fayam fii ci Sénégal, amul, du état Sénégal, du keneen kooku.
Ñoo ko déggandoo de, mu ne kenn amul fayam. Kon nay leer, kenn amul fayam. Mais sa waay, nañ dem ba tey, kan moo am ab fayam? Ndax moom am na ku muy yaakaar, am na ku muy topp, am na ku muy wane, am na ku muy jàngale. Kon kan moo am aw fayam?
Serigne Touba képp moo am ak payam.
Waaw kay, kooku rek moo am aw fayam, keneen amul fayam, keneen amul fayam. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dong moo am fayam. Waaw, kon gaay yi nag maanaam am na lu ñu bëggal, yaakaar ni ñooñu gën a doon ay nandite, loo leen di wax.
Baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimal bëri saman. Barke borom Touba, di ngeen sonn, xam ne ñun ñu wallaay ñun ay nandite leen. Barke Cheikh Ahmadou Kara, ay nandite leen. Xam nañu ne sëriñ bi sonalu leen, Sëriñ Touba képp moom ngeen xamul lu ngeen koy def, moo tax fu.
Mais kon sa waay, est-ce que gars yi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo leen sonal? Loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi, ndax gëm naa ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sonalu leen, am na ku leen sonal. Wax ko gaay yi mu leer, man moom xam naa ko, jur ko ma koy wax, wax ko gaay yi na leer.
Xam ne ñun ñu wallaay ñun ay nandite leen. Barke Cheikh Ahmadou Kara, ay nandite leen. Xam nañu ne sëriñ bi sonalu leen, Sëriñ Touba képp moom ngeen xamul lu ngeen koy def, moo tax fu ngeen gis waa Yàlla am rek. Man ñaata jeune sëñ Modou Kara defar na àdduna yi nit, lu tax mu.
Kon jeex na, kon jeex na. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni defar na àddunay nit. Waaw, lu ëpp àdduna sax la defar. Ndem ñoom yow xam nga ko te ñoom xamuñu ko, te leeral nga leen, nangu ñoo dégg. Après gars yi nañu xaar, incha Allah dinañ yeggale challenge bi, dina gën a leer. Gars yi, ñuy tuub di jéggalu, di jaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñoo ngi jàngale kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba yi, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Ahmed Ibnu Ousmane Al-Karazi Noreyni, yàgg fi lool te wér.
Diakra protège. Xaar leen ñu paas ba Abakara pour la bégee.